Jërë ngeen jëf. Macky Sall bëggul Casamance, bëggul waa Casamance. Waxuma ko, Ousmane Sonko moo ko wax. Wax ji mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci tournée bi ñuy def ñoom waa Yewwi Askan Wi ca Casamance, ñoo nga woon démb ca Bignona. Yéenekaay bi nañu ca foofee fa la Ousmane Sonko dajalee waa dëkk ba, ne leen ci président yi fi ma sajaar yépp, Macky Sall moo ci gën a yées ci ni muy doxalee ak waa Casamance. Du jóg ci di leen stigmatiser te nëbbu ko. Sonko ne bañ na ko ba bu gisee nit ku yore sant wu dëkk Casamance sax du ko bëgg. Loolee Ousmane Sonko wax, L'Observateur mi ko jàppee dérapage verbal. Li mu ci gis moo di waa Yewwi ànduñu ak seen sago ca Casamance. Mi ngi càmbare it sa kàddu yu ni mel lale ci mbiri xeet lan la mën a yàq ci réew mi. Aminata Touré ne ñu ci yéenekaay bi li Ousmane Sonko wax du dara lu dul waxi nit ku manqué te wayadi, c'est totalement irresponsable. Aïda Mbodj moom it ne ñu ci yéenekaay bi gars yi ci régime bi ñoo mayul Ousmane Sonko jàmm, dañu ko singili siiñ ko fang guddeeg bëccëg. Li mu wax ci Bignona moom njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko, Vox Populi nee nañu waa Forum du Justiciable di kuréel gi Boubacar Ba jiite ñaawlu nañu ko. Nee nañu wax la ju rëy te garaw, wax joo xam ne mën naa yàq jàmm jam ci réew mi, te Sénégal benn bopp la, kenn warul di jëm lu koy xar ñaar. Souleymane Ndiaye njiital SDD xëy ak xët mu njëkk journal Le Mandat ngir tontu ca Ousmane Sonko ci lim wax ci Macky Sall jëme ca Casamance. Moom Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroportuaires gi, nee na Ousmane Sonko bu ñu ko seetaanee dina fi wax lu tojum réew, ndax ñàkk inspiration, ñàkk crédibilité warut a tax muy fooye lu mel ni mbirum Casamance. Mu ne li may ñaan moo di képp ku ànd ak Ousmane Sonko te jàmmi Sénégal soxal la, nga wan ko ginnaaw dem wuti ji feneen foo politique, ndax Ousmane Sonko yàq réew mi moo ko tax a jóg. Ñu jóge fa dem ci Le Quotidien mi ñu wax ne yokk gi état bi yokk salaire yenn fonctionnaires yi jural na Macky Sall coow lu rëy, ndax am na ay agent yu nekk ci 12 ministère yu nekk ci réew mi. Nee nañu ñoom it nañu leen yokkal seeni salaire, yamale leen ak seeni morom, lu ko may dinañ leen dégg. Ci yëngoog yëngal, yéenekaay bi nee nañu ci la ñu jëm, ne ñoo ngi waajal ab doxum ñaxtu bu ñu tabaskee ba noppi, te nee nañu bu ñu jógee ca doxum ñaxtu ba te waxuñu ci seeni mbir, yamale leen ak seeni morom, lu état bi gis rekk ñoom la. Tout sauf Macky, maanaam lépp ba mu des Macky Sall. Vox Populi nee nañu ab concept la bu bees boo xam ne parti bii di MPR, En Marche pour la Renaissance, moo ko taxawal. Parti politique la bu ànd ak ñoom Pape Djibril Fall di coalition Les Serviteurs ci élection législative yi. Hamidou Thiaw moo ko jiite. Nee na li tax ñu ne tout sauf Macky Sall moo di dañoo gis ne Macky Sall réew meeg soxla yi réew mi ñoru ko. Li ko soxal moo ki gaayam yi ci Benno Tas Yaakaar. Hamidou Thiaw nee na moo di waxi troisième mandat, nu ñuy def ba am ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal, loolee moo leen yitteel jamono ji. Waaye nag nañu nuppalu te xam ne dañuy sonal seen bopp rek. Lépp dina leer ci élection législative yi ñu jëm. Ñi jëm ci yooyu la élection législative fa ñu bëgg a mujj di ci Assemblée nationale. Sud Quotidien nee nañu ci 14e législature bii di ñëw ci la ñu nar a gisee lu nekk ci Assemblée nationale, ndax élection yeeg ñuy nar a tëddee, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nga cay dem te amuñu liste suppléant, waaye Yewwi Askan Wi di ca dem te amuñu ab liste titulaire. Enquête dina kay ne ko moo taxit Assemblée nationale bu amul fenn lañ fa nar a gis ak liste suppléant bi ci waa Yewwi Askan Wi nar a demee. Li muy wund moo di danañu dem ci Assemblée nationale gis fa ay député yoo xam ne musuñu leen a dégg fenn. Le Vrai Journal moom li mu bëgg a xam mi ngi koy laaj ci xëtamu njëkk, mu di coalition Aar Sénégal ña ca nekk la yéenekaay bi bëgg a xam lu ñu bëgg ak lu ñuy tekki. Wotey député yi mu di élection législative yi la Sénégal nee nañu kuy xalaat mbaa ngay xaar ñu reporté ko noppalul, ndax ba démb rek ca ndajem conseil des ministres président Macky Sall dellu na fa biral ne dara mënut a tax ba élection législative yi du am ci réew mi ci àpp bi ñu ko jàpp. Ñu jàpp journalisé ko ba mu dëgër, xooli fa lu doy waar li mu xëyee. Xale bu jigéen bu ñu naan Fatma am 18 at, mu di 18 ans, moo xaru ca Caaroy Minam 1. Yéenekaay bi nañu moom Fatma dafa am doom te amul jëkkër, mbokk yi di ko kokkalee ka njaay cekke tax mu dugg ci ab néegam jëlug njàmpe pandar boppam xaru. Chroniqueur Web TV bii di Baye Assane Mesere, L'Observateur nee nañu teg nañu ko loxo. Libération na ko ma nga ñu garde à vue ndax wax ju réy jum wax joo xam ne dañoo jàpp ne wax ja dafa yàq deru sëriñu daara yi, ndax moom ci jëmi boppam moo ne am na benn sëriñu daara bu ko woo di ko wax ne dafay sàkku ay ndongam. Weexi oom taxul ndongay jàngal wala wax. Ma dem ci Vox Populi junju leen xew-xewu jamono bu yéeme bi mu xëyee. Scandale sexuel à Ngabou noonee la ko tudde. Duma ca mën a sori nag ndax mëne suta toog ci der bu noppi di jëw yàpp. En tout cas li xew yépp ak na mu xewe kamu dal mi ngi ci Vox Populi.